Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kii di Kaliphone. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay rek teewoon foofa ca diwaanu Paris, daje fa sax ak kii di njiitu réew mi. Moom Kaliphone nag mu ngi nekkoon sax foofa ca Paris gannaaw ba mu daje ak kii di njiitu réew mi ak sax kàddu yu ñaaw ya nga xamante ni moo ngi ko doon yëkkati. Mu mel ni nag seen daje boobu daal dinay defaat rek jàmm daal di dikkaat seen biir, ba tax sax kii di njiitu réew mi fexe woon rek ba Kaliphone daal di ñëw fii ci Sénégal. D'après les révélations yi nga xamante ni sax jot na génn, moom dafa ñëwoon rek ngir daal di campagnal kii di njiitu réew mi, waaye nag problème daf ci amoon gannaaw mu teewoon fii ci Sénégal. Mu mel ni nag ba mu defee liggéeyam ba noppi, dañ ko daal di rek bloqué fii ci Sénégal, mënatul woon a dellu foofa ca diwaanu Paris. Ab live sax bu mu doon amal di ko am sax ak kii di xaritam di Sokono Stress, muy wax sax naan dañ ko daal di teg dil, mu mel ni mënatul dellu foofa ca diwaanu Paris. Moom nag mu yëkkati woon sax yile kaddu, waaye nag mu mel ni dafa génnaat ci loolu, weddiwaat sax kaddu yooyu gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay démentir rek ñi di Kéwoulo ci information boobu nga xamante ni dañ ko daal di joxe rek. Moom Kaliphone nag muy wax sax naan fii ak 48 heures dina delluwaat foofa ca Paris. Information yooyu yëpp ñu doon wax dara amu ci, naan dañ ko daal di refoulé, interdire ko mu daal di duggaat foofa ca Paris. Mu mel ni nag moom daal dinay wax ne loolu dara amu ci. Wax ci kii di Baxaw ak sax invitation bi nga xamante ne defaloon nañ ko foofa ca Midi Plus ca TFM, Pape Cheikh Diallo. Moom nag gannaaw mu teew, ab appel surprise sax moom la daal di jot rek, mu tukkee ci kii di Viviane Chidid. Ku ne xam ne nag relation bi nga xamante ni am na ci diggante Viviane ak ki nga xamante ne moom moo di Baxaw. Mu nekk sax koo xamante ni mën nañ wax ne son yu Viviane di def yu ci bëri, moom Baxaw dafay jàpp ci liggéey bi, nekk koo xamante ni tamit daal dinay disponible lool ci yenn ci ay artistes. Waaye nag moom gannaaw témoignage yi nga xamante ni Viviane woote na def ko, moom Baxaw dafa daal di kontaan lool bay jooy. Lool nag nekk loo xamante ni sax ay témoignage yu daw yaram la yoo xam ne kii di Viviane moom moo ko daal di def ci rek Baxaw ni nga xamante ni taxawu na ko ci carrière am. Waaye nag moom Baxaw en revanche muy wax rek lu baax li nga xamante ni kii di Viviane Chidid mu ngi ko koy defal, di révéler sax naan Viviane may na ko oto, may ko terrain ak yeneen i cadeau yoo xamante ni sax mënul toog ci télé di ko wax. Mu nekk rek teranga yu bëri yoo xamante ni daal na koy seq ak la reine du Jolof Band muy Viviane Chidid. Sidi Diop en relation avec kii di Ndeye Diakha, ñu gën ko xam ci Minouche, nekk actrice ci série Allo DG. Loolu nag moom mooy secouer la toile jamono ji, gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom ñaar mën nañu jàpp ne dañoo dal di nekk en relation, ba sax li nga xamante ne moom moo di mariage naroon ci juddu bu yàgg. Loolu nag nekk ay révélation yees yoo xamante ni daal nay génn rek ci ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop ak Ndeye Diarra, ñu gën ko xam ci Minouche. Wax ci révélation yi nga xamante ni kii di Demba Guissé daal dina koy def ci ki nga xamante ni sax moom moo di sëram di Pendo Guissé. Récemment nag gisoon nañu Pendo ak sax vidéo boobu nga xamante ni dugaloon na ko ci YouTube am, mu daal di amoon ay vues yu bëri, tolloon sax ci 3 millions. Vidéo boobu nag mu ngi ci àndoon ak ki nga xamante ne moom moo di Chérifou. Gannaaw ba nga xamante ni sax vidéo boobu dafa daal di jékki-jékki rek ñu supprimer ko ci compte am, kii di Demba Guissé nag génn def ay révélation ci ñi nga xamante ni sax dañuy daal di dugg rek ci compte jàmbur yi di pirater rek yile compte, waral sax ñuy amal yu ñaaw. Mu jàpp ne sax ne vidéo boobu noonu dañoo daal di dugg rek ci compte Pendo Guissé. Mu mel ni sax moom administrateur bi moom moo daal di dugg rek supprimer bile vidéo. Mu daal di nekk loo xamante ni sax dafay daal di difficile lool ñu mën a dugalaat bile vidéo, ndax kat dafay mel ni utilisateur bi moom moo daal di supprimer rek bile vidéo. Loolu nag nekk rek ay arnaque yoo xamante ni sax ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, waral la ñenn di dugg ci compte nit ñi di ci amal yu ñaaw, rawatina sax moom Pendo Guissé nga xamante ni vidéo boobu defoon buzz lool ci Sénégal. Waaye nag mu xëy un bon jour rek ñu daal di koy supprimer ci YouTube bi. Loolu nag daal di nekk lu métti lool. Mbathio Ndiaye ak révélation yi nga xamante ni dal na ci kawam ni ki démb. Lool nag gannaaw ak ku jigéen sax kuy wuyoo ci Sofia génnoon rek yàq ko lu mel ni xeme, di ko wax sax naan ko ëmb na sept fois, daal di yàq biir bi. Nekk ay révélation yu doy waar yoo xamante ni tegoon na ko ci deru Mbathio Ndiaye, ak sax yenn yoo xamante ni mu ngi koy wax rek, di wax sax naan daal dinay sëy rek ki nga xamante ne moom moo di Mame Baye, ci rek bëgg am doom rek moo waraloon bile sëy. Mu nekk ay révélation yoo xamante ni daal dinay doy waar lool, ñu daal di koy teg rek ci deru Mbathio. Waaye nag mu mel ni moom daal dinay génn rek tontu ses détracteurs gannaaw ba nga xamante ni mu nga nekk ca otoom, teg son yokk ba mu saf.
Di snap di dund mbégteem bu baax a baax. Mu mel ni nag coow loolu ak sax kaddu yi ñaaw yooyu nga xamante ni teg nañ ko ci deram, moom dugg ko fenn. Kii di Mbathio Ndiaye nag daal dinay génn rek amal ab vidéo tontu ñi nga xamante ne ñoom ñooy wër di yàq deram. Kii di Dimbori nekk ab présentateur sax daal dinay rek yëkkati kàddu ci coowal Wally Ballago Seck, Mandiaye Bambali ak kii di Keba Seck. Loolu nag gannaaw ba Keba génnoon rek di wax nan xale yi amuñu kilifa. Loolu nag daal di jur coow gannaaw ba nga xamante ni sax ñenn ñi ñu ngi yëkkati ay commentaires yu négatif rek di ko teg ci kii di Keba Seck. Waaye nag moom Jimbori daal dinay wax sax ne kii di Keba Seck am na droit wax loolu Wally Ballago Seck, ndax kat papaam la, te kat li muy conseillé Wally Ballago Seck rek mooy mu jàpp ci Keba Seck mi nga xamante ni mën na jàpp ne sax moom rek la fi daal di dese. Kon nag kàddu yooyu Keba Seck daal di yëkkati, war na koo wax Wally Ballago Seck, ndax kat papa la ci moom. Kon nag ñi yëkkati ay commentaire rek di ko teg ci deru Keba bi, nañu génn ci problème bi, ndax kat coowu famille la te Keba am na droit wax Wally Ballago Seck li ni mel. Mère Bint Samb, très critiquée dans la série Polygame, gannaaw ba nga xamante ni mu ngi ci interpréter rek benn rôle boo xamante ni ñi seetaan sax neexu leen lool. Loolu nag dem sax ba ñu koy tëkkaleeg rek la vraie vie. Waaye nag moom mu sonn ci yile commentaire yi muy jot par rapport ak rôle bi nga xamante ni mu ngi koy joué ci bile série. Moom Bint Samb nag daal di génn rek di wax sax naan loolu ab rôle la rek bu muy joué, waaye moom melul noonu. Gannaaw ba nga xamante ni sax ñu bëri dañuy daal di rek jaawale personnage bi nga xamante ni yaa ngi koy incarné rek ak sax li nga xamante ne moom mooy sa vraie nature, li ngay dund ci sa vie. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni daal nay génn def ko. Kii di Père Mbaye nekk ci série Sama Wujju Tubaab La, moom nag daal dinay rek jël une deuxième femme. Loolu nag mu nekk loo xamante ni ki bërki démb la sax, gannaaw ba nga xamante ni moom Père Mbaye nag mu ngay expliquer rek ni nga xamante ni sax noonu la mbir mi demee ak sax ni mu jëlee deuxième femme ak sax nam ko annoncé rek ki nga xamante ne moom moo jabaram bi di aawo. Moom Père Mbaye nag delsiwaat ci li ni mel. Kii di Tyco Tatou ak sax jamono ji ni mu daal di occupé rek réseaux sociaux yi ak sax ñaari soxnaam yi, moom nag gannaaw ba nga xamante ni ambiance ba mu ngay régner bu baax a baax ci famem, mu daal di nekk rek en toute complicité ak ki nga xamante ni sax moom moo di aawam ak kii di ñaareelam. Waaye nag récemment vidéo bi nga xamante ni daal dina koy publier rek, moom mu ngay tooñ rek ki nga xamante ne moom moo di aaw ba, di wax sax naan ñaareel bi la gën a nopp rek. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom Tyco daal na koy def, waaye nag di wanewaat bu baax a baax ambiance bi nga xamante ni am na ci këram ak sax jubóo ji nga xamante ni daal dinay dox rek ci diggante ñaari jabaram yi. Kii di Zeyna Ndour nekk doom ci Bouba Ndour ak Viviane Chidid daal dinay affiché waat rek, mu nekk ko xamante ni jamono ji elle est très présente dans les réseaux sociaux. Moom Zeyna Ndour moom la ñuy gis noonu en tenue orange, mu daal di nekk rek une fille très ravissante. Jamono ji nag mu nekk koo xamante ni daal dinay occupé rek li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi ak sax yenn ci ay publication yoo xamante ni jamono ji bëri na lu mu koy amal ci ay page am. Kii di Lay Ba, ku ko dégg nag sa xel dafay daal di dem ci groupe Dëgg gi. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni Wally Ballago Seck teewoon na ca 2STV, ñu leen di tegal sax ay rétro rek. Loolu nag bokk na ci son boo xamante ni sax yàgg na nekk loo xamante ni sénégalais yëpp daal dinañ koy bëgg, muy Sow Poulo Ardo. Loolu nag gannaaw Wally Ballago Seck reprendre li ni mel, mu mel ni nag ñëpp dañ ko daal di jël rek di ko TikTok wala sax di ko defi challenge. Moom Lay Ba nag kontaan ci li ni mel ak sax na artiste ba daal di reprendre rek bi les sons, tax sax ba mu daal di amal ab vidéo rek rendre ci hommage, waaye tamit remercier Wally Ballago Seck bu baax a baax ci li ni mel. Mia ak No Face, seen divorce ba nag ba léegi mu ngay jur coow. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni am na ay révélation yu yees yoo xamante ni daal dinay génnaat ci li ni mel. Mu mel ni nag bi mooy la troisième fois ñoom ñaar ñuy divorcé. À chaque fois nag divorce yi di am, seen parents yi ñoom ñoo ci doxaat rek ba mu nekkaat. Waaye nag bii nag daal dinay doon rek ñetteelu divorce bi, gannaaw ba nga xamante ni sax lenn lu ñu daal di jàngale ci l'islam, mu mel ni ñetti yoon bu fekkente ne divorce daal dina koy am nag, couple ba boo moytul danañ jëm rek ca lañ naan baara saudi. Maanaam Mia balaa muy delluwaat ak kii di No Face day amaat beneen jëkkër ba noppi. Loolu nag daal di Nekk nouvelle boo xamante ni sax ba moyul du neex ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni fans, gannaaw ba nga xamante ni Mia ak No Face nekkoon nañ couple boo xamante ni ñëpp daal nañ leen apprécier bu baax a baax ci seen complicité, waaye tamit amour bi nga xamante ni doxoon na seen diggante. Waaye nag mu mel ni bi yoon nag divorce bi daal dinay doon loo xamante ni c'est une réalité, te boo moyul nag pour ñu delluwaat dina doon problème. Kii di Rifu ratewul benn yoon groupe bi di Akhlou Brick, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Rifu dafa jàpp ne Akhlou Brick dañoo dëkkee rek fu ñu génnee son di ko clash. Loolu nag nekk na ca seen son yu njëkk ya, tax sax ba moom Rifu, gannaaw vidéo bu yees bi nga xamante ni Akhlou Brick daal nañ koy génne, daal di koy rek duppee na yàqu, ànd ceeg kii di Joletal. Mu mel ni nag son boobu daal dinay jur coow bu baax a baax, gannaaw Pape Sidi Fall kaddu yam ci yëkkati woon. Mu mel ni nag Rifu daf ci daal di gis boppam bu baax a baax, tax sax ba mu daal di yàq Akhlou Brick lu mel ni xeme, waral ko sax mu daal di génne ab son rek duppee ko du yàqu, mel ni nag kuy tontu Akhlou Brick yàq leen lu mel ni xeme. Wax ci voleur lynché Guédiawaye, moom nag mu mel ni ay xaritam sax dañ ko daal di rek ñëw, dañoo daal di sax dellusiwaat foofa ca quartier ba ngir rek daal di koy venger wul. Mu mel ni nag moom dañ ko daal di rek dóor ba mu dee. Loolu nag jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo xewoon foofa ca Guédiawaye, mu nekk un voleur lynché à Guédiawaye, ay xaritam sax dellusiwaat ca quartier ba. Ca diwaanu Pikine, ab maçon sax buy wuyoo ci turu Arma Faye, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay dem rek kër xaritam kuy wuyoo sax ci bee ndaw, daal di koy seeti rek. Loolu nag ay guddi la, waaye nag gannaaw mu teew kër xarit bi, xarit ba nag dafa daal di génne rek ay mandarine jox ko benn, jël benn, ñoom ñaar nag ñu xolli commencé lekk. Waaye nag kii di xarit ba sax di bee ndaw dafa daal di génnaat rek di dem ci vulgarisateur ngir daal di récupérer rek pono otom, bàyyi xarit ba ca kër ga. Waaye nag ba mu daal di delse rek dafa fekk xarit ba di Arma Faye daal di daanu ca suuf. Mu daal di vérifier, xool, gis ne xarit ba nooyeetul. Loolu nag gannaaw police daal di teew ca lieu ya ak ñii di sapeur pompier, ñoom nag ñoom ñoo daal di jël sax bile corps. Mu mel ni dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam. Lan moo ko daal di rey xamuñu, ndax li nga xamante ne moom moo di intoxication alimentaire la wala nag dafa dee rek naturellement. Mu mel ni nag autopsie ba dina dëggal li ni mel. Waaye nag moom Arma Faye, gannaaw mu lekk mandarine ba ba noppi rek dafa daal di daanu ñàkk bakkanam. Mu mel ni nag police ñu ngay wéyal enquête ba, téye ki nga xamante ni sax moom moo di xarit ba di bee ndaw ca locaux commissariat ba, waaye tamit sapeur pompier yóbbu corps ba foofa ca hôpital Dalal Jàmm. Ca Tiwaawoon Pël, ab xale bu góor sax moom la ñu daal di bett rek ci koo xamante ni sax mën nañ jàpp ne c'est une fillette de 6 ans, gannaaw ba nga xamante ni sax daf ko doon jéem a sàkku rek. Waaye mu mel ni ñii di Libération journal bi fësal bile information. Ñii di waa tës nag dañoo daal di jëlaat rek li ni mel fësal ko. Waaye nag moom gannaaw ba nga xamante ni sax xale bu góor ba dañ ko daal di bett rek ca tabax yu yàqu ya, mook ku jigéen ki am sax lu toll ci 6 at. Ñii di maçon ya nag gannaaw ba ñu intervenir rek, boo moyul woon sax moom dana àgg rek ci kawam. Jamono ji nag moom yóbbu nañ ko ca yoon. Gaston Mbengue ak kii di Bécaye Mbaye, il se retrouve à nouveau. Loolu nag gannaaw ay sax jàppante yoo xamante ni mën nañu jàpp ne moom moo daal di doxoon seen diggante ba mu daal di ñagasoon lool. Mu mel ni nag ki nga xamante ne moom moo di Bécaye Mbaye, ba mu daal di ñàkkee rek grand frère am kii di Gaston Mbengue nag dafa daal di déplacé wu dem ba kër Bécaye daal di koy jaale. Loolu nag daal di nekk acte boo xamante ni ñëpp daal di nañ koy saluer. Mu mel ni nag jàmm daal di nay dikkaat ci promoteur bi ak kii di communicateur traditionnel bi di Bécaye Mbaye. Ñu jeexale tàggat yaram, Ismaïla Sarr boo moyul dina dem foofa ca Crystal Palace. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni club bi daal dinañuy bëgg rek bis bu fa Zaha jóge, moom Ismaïla Sarr ñëw daal di koy remplacer, gannaaw ba nga xamante ni sax ki nga xamante ne moom moo di Zaha, Chelsea daal dinañ koy teg gët ngir mu daal di ñëw foofu nag. Boo moyul kii di Ismaïla Sarr moom moo ko nar a wut foofa ca Crystal Palace. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen acte du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.